واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Kon sëñ kii sunu gan la gu jóge Côte d'Ivoire, Grand Bassam, fi nga xamee ne at mu jot sëñ Mourtala Mbacke moom sëñ Abdou Lahad Mbacke daf fay def màggal goo xam ne moom waa Côte d'Ivoire gépp koy bokk. Moom mi comme mooy maire ba day ñëw bokk ci taxawnu ci liggéey ba ba ñu def ko ba dellu si ci jàmm. Daaw nag munoon dina fexe ba ñëw Sénégal, te bu ñëwee Sénégal bi yoon fu mu jaar ñëw siyaar si sëñ Mourtala Mbacke, ndax kóllëre gi ñu seq ak liggéey bi muy dox ci dëkkam. Ba tax mu ñëw. Bi mu ñëwee nag biig la ñëw, mu taxaw temm ne dafa fexe sax de sëñ bi boo bëggee sax mu ñëw fanaan si, waaye bu ko defee bu sëñ bi ne ko bu suba, ndax ginnaaw tey àllarba ji xëy na duñ mën a gis sëñ bi ndax àllarba ji, waaye bu subaa boo ñëwee ñu dem siyaare. Ci la yëg see ànd nañ siyaar. Nee na nag ba mu duggee ci dëkk bi ba léegi, ndax dafa bëggan bi muy dégg di dégg Touba di ko dégg àddina bépp, di dëkk boo xam ne àddina bépp koy tudd di ko coow, moom it ci boppam mu ñëwal fi boppam. Bi mu xasee ñëw, bi mu duggee ci dëkk bi, li mu gis gën na koo dolli kóoluteef, gën na koo dolli wow fonk ak yëg gum am ci Touba. Ndax gis na am na sens sëñ bi, sëñ Mourtala yóbbu ko ba ci xalif général bi, mu siyaar ko, ñaanal ko. Mu gis loo xam ne lii lu ko impressionné la, ndax dëkk bi melokaanam ak li fi ne ku côté diine ak côté yëngu-yëngu ak côté liggéey bu jëm ba ci aspect culturel ak économique bépp bi mu fi teg bëtam, wax dëgg Yàlla mosu ko gis fenn. Kon loolu lu ko inspiré la, loo xam ne dana ko dimbale sax moom bu delloo mën a jàppale dëkkam ñu Grand Bassam ci yëngu ak développement. Kon nag gën a sant na lool, ndax dimbale ngeen ko ba mu ñëw siyaar na waa sëñ Touba ci boppam fa mu ne ak njabootam gépp gi nga xam ne gi tey jii ñoo yëkkati Touba ba mu agsi fii mu toll, ñi fi nekk, ñi fi jóge ak ñi nga xam ne xalifa bi ci boppam siyaar na. Kon nag gërëm na leen, sant leen bu baax a baax a baax, te xam ne liggéey la boo xam ne bu sañoon di ko dolli saa su ne. Bu bëgg bu sañoon fu bu sa dina fexe ba nga xam ne bi de Grand Bassam ak Touba ñu jumelé leen sax, te bu boobaa moom mi maire bi mën a def déplacement ak staffam ñëw fii ànd ak maire fii ak waa Touba, ñu def ko, ñu def liggéey boobu ñaan ci incha Allah.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.